Wax lu leer la.
Waaw.
Jàpp ma ni.
Fii dafa garaaw, ñëpp ñëw nañu. Fii dafa garaaw. Man ay bakkan, fii dafa garaaw. Ay wax ngi fi.
Ñaar ñii seenu pelloo dama ko yàgg yàgg.
Dëgg la. Aju ñëw leen, ay wax ngi nii.
Waaw, doxalal Abu.
Waaw.
Dama laa wax ni la.
Ay wax ngi nii de.
Lamb daa bëgg nga déglu li may wax de. Reug Reug.
Waay waay coow.
Reug Reug Sa Thiès ñoo ko waxoon de.
El mo kere naa fi coow.
Dama ni jàpp ma ni.
Mu ngi fi.
Modou Lo dina bàyyi Boy Niang mu jouer de toutes ses facultés mentales pour mën a teg fiir gi. Modou Lo dugg ci fiir gi mu daan. Loolu du am.
Ah.
Déedéet.
Mel na ni Boy Niang keroog ba muy rek Balla Gaye da koo ñëw jege sës ko laal ko parce que léegi.
Doudou, su ma nee takbiir, su ma nee takbiir.
Allah.
Su ma nee takbiir.
Allahu akbar.
Dama ni
Ah.
Boy Niang, Modou Lo du ko bàyyi mu dajale am xelam.
Takbir bi.
Diouf, dama Diouf, su ma nee takbiir loo ci wax loo ci.
Allahu akbar.
Su ma nee takbiir.
Allahu akbar.
Modou fowul foluwul.
Gaa ñaa ngi ñëw rek.
Te àndul ak
jël tegal ma fi.
Boy Niang ci ndox mu lay bëree. Ba ma ko nee poids bi dafa diis. Boy Niang dégg na ko. Dama wax ne il est bien dans sa peau. Ci yaramam la ne fi mu ne nii Boy Niang. Donc bés la boo xam ne lamb lamb dootu ko fàtte. Abu nekkoo fi de, boo fi nekkul dama lay rëcc.
Ñëwaatal, ñëwaatal si li nga wax.
Boo fi nekkul dama lay rëcc, mais nekkoo fi.
Maa ngi fi, ñëwaatal moom.
Dama ci lamb nga ñëwaat.
Mais lamb lamb.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Salaamaaleykum monde entier.
Xoolal lii.
Waaw, buur mi.
Waaw.
Dama koy ñaanal Yàlla yokku leeram. Waaw, yokku ay fanam. Ndax moom nekk na koo xamante ni kuy xalaat si làmb la. Waaw, te xalaatam rafet na quoi, parce que saa yoo ko corrigé bu ngeen demee ba VAR, buur da lay gagné, te loolu moo am solo. Te gis nga mbëri dañoo am jom, am fulla, am ngor, parce que am jom, am fulla, am ngor moo waral tey jii ñu dëkk micro ñëpp wër ñu. Mais du ñàkk leen a yeb, du leneen. Ñun ñëpp dañ siy wax rek pour gars yi bàyyi xel si combat bi, combat bi am soog. Mais jëluñu temps pour ñëw fii di xas mbër wala ñu koy wax lenn. Loo ñu si laaj lu ñu mën a développé, dañ siy développé, mais loo ñu si mënta laaj duñ développé. Waaw.
Arbitre sifflé génn ci diggante Modou Lo ak Boy Niang.
Waaw.
Maa ngi moom ñoo dem VAR rek, yow yaay laaj.
Eh.
Xaayaat ko teg seen.
Bu arbitre sifflé diggante Modou Lo ak Boy Niang.
Non, boo ma laajee loolu du ma wax, wóorul sax laaj kii moo laaj loolu te moom nga wax ak man.
Dëgg la.
Yaay laaj ñuy wax.
Mu bëgg.
Hop hop hop, ma duma ko mbaa mu duma ma, sama mag la. Dañoo war a bëree ngeen wax, xoolal li ñu wër.
Dëgg la.
Xoolal ñaata maay.
Am naa leen wër.
Yaay laaj.
Dëgg la.
Laaj ko, laaj ma.
Dëgg la.
Ñu xam ne salaat ak ñax bokkul, bala nga koo xam nga bineegar.
Dëgg la.
Damay dem de.
Bul dem.
Xam nga Abu. Modou Lo boo jëlee sur les 25 combats yi mu bëree,
Waaw.
28 victoire la ci am, ñetti défaite ak benn nul.
Dëgg la.
Mais combat yëpp, combat bu ci nekk bu Modou Lo abordé bokkul ak bi mu abordé beneen combat. Loolu ñu ñëpp d'accord nañ ci. Mooy du mbër moo xam ni da nga naan su may bëreeg moom mbër mu mën a mbot la.
Dëgg la, waaw.
Wala mbër muy rañaan la. Wala mbër muy nangam, wala mbër muy nangam la. Mooy ni mu bëreeg Issa Pouye, bëre ko ak Paul Maurice, bëre ko ak keneen ak keneen ak keneen, bokkul. Ba ni mu bëree ak Eumeu Sène ñaar yoon yi bokkul. Xoola ci ndoxtu ak samp jaaga bi mu bëree ak Eumeu Sène seen premier combat ba ak deuxième combat bi ni mu gaawee, moo lay wan ni mbër mu polyvalent la.
Dëgg la. Dëgg la. Waaw.
Te li mu bëgg wax na ko de.
Waaw.
Bëgguma nekk maire Pikine. Ma ne ko lu tax?
Waaw.
Mu ne bu ma nekkee maire Pikine, tali bi bees laa yilif ak tali bu mag ak cité pépinière ak tali Kotaaf. Ma ne ko Modou loo bëgg a doon yaaw saas? Mu ne ma daan Boy Niang doon chef de canton bu Pikine. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Pikine 16 communes la.
Dëgg la.
Bu boobaa dama ciy boole caaro yi, boole ci Diamaguène, boole ci ginnaaw raay.
Caaro yi.
Ma ne ko Modou loo nar ak Boy Niang? Mu ne ma jàpp nañ ne moo gën a naqaree bëreel, waaye buur moo gën a neex bëreel.
Ah.
Bu sérieux, bu sérieux. Waaye fa mu jëm ak Modou, xel demu fa, fi dafay dem.
Ci dafay dem.
Mooy dëgg. Boy Niang combat bii ñu jëm di koy paaka la war a yor.
Ah.
Modou waru koo jiitu ci mbaram. Boy Niang a l'obligation de njëkk touché Modou Lo. Li tax bu ko touché Modou njaago ko la gis la, ku ko dóor mu fayu, ku ko saaga mu fayu.
Waaw.
Te Boy Niang en reculant booy riposte ci la gën a dangereux.
Mais buur lamb lamb.
Waaw.
Lamb.
Waaw.
Li ma gis mooy Boy Niang.
Waaw.
Maa daan Balla Gaye, Balla Gaye moo daan Modou Lo ñaari yoon. Est-ce que Boy Niang defuloo si xel wi ba mu tax mu ñeme Modou Lo?
Naa la xamal ñaar nag.
Waaw.
Modou Lo ndax xam ne Boy Niang mën naa daan ku dul Modou Lo. Dëgg neexul. Maa daan Balla Gaye bu la doyul dara dootu la doy. Doomi ndaanaan la te saa yu ñëw ay sëriñ fa koy indi.
Dëgg la.
Saa yu Boy Niang takkee nga gis xaadir pire et dur. Dëgg neexul. Xoolal damay chaque jour man maa ko gën a mën a wax ni Modou mu naa ma ne ko mbaam géwal ku ko sàcc jaay ko lawbe bu feeñee bu sa bañ coow. Tey laay leeral loolu. Xam nga lan mooy loolu?
Lan mooy loolu?
Mooy koo xamante ni saa yu tuusee mu neex, su bëree mu neex, soo ko daanee foo jaar am coow.
Dëgg la.
Waxal.
Waaw.
Kooku géwal ko moom.
Dëgg la.
Ak lawbe.
Dëgg la.
Saa yu ne der ñu ne la xanaa géwal nga.
Waaw.
Wala saa yoo ne der ñu ne la xanaa lawbe nga. Moo tax ñoom ñaar ku jël seen alal bu feeñee doo si bañ coow. Mais Modou Lo na bàyyi xel ne ba mu dalee am avance ba léegi.
Waaw.
Musul am avance bu mel nii.
Man ñeme bi ko Boy Niang ñeme moo ma jaaxal.
Ma ne la ba mu na bàyyi xel ni ba mu dalee am avance ba léegi.
Waaw.
Musul am ku mel ni Boy Niang. Ndax Boy Niang du yenu, day essayer. Bu baaxul mu teg. Te bu fattee gauche doo jéeg. Te boo forcé bu la dóoree gauche nga pare. Boo koy Boy Niang. Boo ko weddee nga laaj ko Balla Gaye. Bi muy ñëw ñëpp Balla Gaye favori bi moom lañ ko joxoon. Fii la ko defal lu ne coow dem ñibbi.
Waaye lamb, waaye Lamb.
Waaw.
La mu may Balla Gaye 2.
Waaw.
Bés bu ko mayee Modou Lo ñàkk.
Xoolal la ko Balla Gaye may Modou Lo du ko may.
Dëgg la.
Modou Lo ku munta daan Pikine amul, bu leen daanee raxas Pikine.
Ay waay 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 waay.
20 ans la fa ne. Mbapat ba arrêt kenn daanu ko 20 ans. Ndax Pikine bàyyi xel loolu. Moo tax Pikine daa bëgg combat bi day teg jeexal. Fii match ni laa fi gën a yóolu wala arbitre bi am problème. Mais saa yu leerul arbitre bi am problème te VAR bi ñëw na day leer naññ, dina mel ne midi ak cinq sondel wala mu mel ne ba ngóor jaayee mbaa mën a nopp yenu dem.
Xam nga waa ji dafa ni lu mu lëndëm lëndëm.
Bukki for bay.
Ma ne ko bukki bi maa daje gaynde.
Waaw.
Allahu akbar takbir.
Allahu akbar.
Marine Diouf.
Mu ne lu mu lëndëm lëndëm.
Dana ko lu mu lëndëm lëndëm bukki for bay.
Marine Diouf da nga may dégg de. Boy Niang fii la taxawoon fii.
Waaw. Lëndëm lëndëm bukki for bay.
Abu déglul fii la taxaw. Na jàkk Abdoul Aziz Ndiaye ca kaw.
Dëgg la.
Fëgg ngembali. Xool ko joxoñ ko. Ne ko bii Abdoul Aziz Ndiaye mu ne ko bii jënd ko. Ne ko bii Aziz ne ko waaw mu ne ko yàlla rek la.
Dëgg la.
Dama xool keroog ba mu yàgg ne ko doomi mbër nga ko waliw. Alaaj Samba Ndukumaan a jur sa ndey.
Waaw.
Alaaj Samba Ndukumaan alaaj Cheikh Yérim Ndumbaan. Ki Cheikh la ne woon jàkk. Ne ko Yérim say mbir jaaxal na ma de. Ndax mu nga bàyyi ko ca kaw asamaan di ma digtal. Naan ko waaw wa amruhu mina samaa'i. Xutbu rabbaani saaw bu saxaani.
Waay waay waay.
Gone gi sàmbe lay bàyyee ko. Lépp lu Nimzaat am. Lépp lu nguraan am ngemb ko indi. Waaye ki mu dajal.
Ay waay ki muy dajal.
Takbir.
Kooku Jàppkatu gaynde la.
Allahu akbar.
Xam nga ku songa njaay di sa maam.
Waaw.
Xam nga buur daa laal géwal gi.
Waaw.
Mais ku songa njaay di sa maam.
Waaw.
Boo doonul gaynde doo dootoo gaynde ba keroog ngay dee.
Dëgg la.
Mu doogi baawoo Tayba. Ñaari minam. Sam Kekk Sam Joor.
Waaw.
Bayti Gay Bayti Njaay.
Waaw.
Sam Kekk.
Waaw.
Jambaalo. Jambaalo Pël Jambaalo Olof.
Waay.
Jam Fass Barigo.
Ay waay.
Mboora.
Waay.
Bondo. Jandeer. Tayba Xaab Tayba Mbay. Tayba Sanc. Hop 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 ñooñu bu ñëwee nga doyal.
Keroog de Abdou Bakhoum nee na ko. Abdou Bakhoum nee na ko keroog. Abdou Bakhoum nee na keroog ca féeri Gàmbi ba. Ne ko Abdou Bakhoum keroog nee na Abdou Bakhoum keroog nee na juga ja. Nee na keroog juga ja ca féeri Gàmbi ba. Ne ko àllub Kajoor. Gaynde musu faa yuuxoo.
Dëgg la.
Modou ne ko bés bu ma dajeeg Ama Baldé nga xam ne gaynde yàgg naa génne Kajoor. Muy bés bu daw yaram ci Boy Niang.
Dëgg la.
Pour plusieurs raisons.
Mais dañ ko wax pour dal na ko Modou Lo daan ko daan Eumeu Sène ñaari yoon daan Ama Baldé.
Waaw.
Mu ne am na loo xam te ni motivation la du pression.
Dafa daw yaram.
Xoolal bu ma juumul laa wax de. Bu daanee kii noggatu na leen.
Ah.
Maa la wax loolu.
Su daanee Boy Niang.
Non ku fa des.
Kenn desatu
Bu daanee Boy Niang loo koy
Noggutu na leen. Xam nga noggutu.
Noggatu.
Kii a des muy noggutu.
Dëgg la.
Teg jeexal la si ñaari côté yëpp.
Teg jeexal.
Boy Niang bu daanee Modou Lo def si moroomam lu kenn deful. Waxal. Daan Balla Gaye daan Modou Lo jël si roi des arènes. Te roi des arènes bi Pikine la bàyyee ko woon.
Mais Boy Niang koy dugalaat Pikine. Waaw, parce que Pikine la génne woon dem Parcelle. Bu ko Boy Niang daane, du ko dugalaat.
Dugalaat na ko.
Intérêt baa ngoog.
Dama wax ni Boy Niang mu jàkkaarloog fii Gana fii.
Gana ay waay.
Gana ba ñëw ba yëkkati toolu Gana gi tibb ci suuf si raayoo. Gana di ko bak, xale bi lang dégol di jooy. Père Mansour Diop di jooy. Cheikh Niang di jooy, xale bi lang di wane ni Samba la jógee. Waaye Modou Lo mu jàkkaarloog fii ak Moussa Yacine Mbaye, mu naan ko góor ga ñu laqoon ba bari yenaa te tëdd moo di kon Ababacar.
Ah waaw.
Kama Moussa Ka jàkkaarloo loon ne ko 1942 ñëpp way na mbay ci jikkoom, dellu sant mbay ci meloom, kenn desul du rakk du doom, wóor na waati awal.
Waaye jërë ngeen jëf.
Boobu bés fii.
Waaye jërë ngeen jëf.
Le premier.
Buur daa laal mbay. Buur daa laal mbay.
Mbay sa sëriñ.
Toolu diine boo Maa la wax loolu.
Mbay sa soppe. Mbay sa yaakaar.
Alaaji Maalik
Seydi Boubacar Sy ki doon bàyyi 1922 ba 1957.
Maa la wax
Alaaji Abdou uutu ko toog 1957.
Waaw.
Cheikh Abdoul Mansour Bal xaw mi uutu ko. Jóge fi bàyyeekoo fi. Moulay Abdoul Aziz Al Amin toog. Al Amin jóge fi. Ah, Seydi Boubacar Sy toog na.
Jërë ngeen jëf.